Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de dox.
Di bind Mafatihul Bisri bi ndaw li di yegsi wax ko ko rek la wey bind yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxanil imlaaq. Kon Yàlla jox ko ngëneelam. Wax naa leen góorgóorlu ak bëgg a baax gën moo nekk ci seen kaw. Ci la sama borom tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Mu jox ko kon ngëneelam muy innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wala dul fadlil azim. Man Yàlla maa moom ngëneel, maa ko am, maa koy jox kama soob, teg naa ko ci sa loxo ak loxoob jaam bu nangu dogalub Yàlla. Kon loolu moom la sëñ Fallou am ci sëriñ bi. Ma wax it ne leen am na ci sëñ Touba ñaari wàccuwaay. Wax naa leen ne sëriñ Bousso be moo meññ Soxna Awa Bousso, Soxna Awa Bousso meññ Sëriñ Fallou. Sëñ Bousso be moom wax naa leen mook Soxna Jaara ñoo bokk lépp, kon moo dalal sëñ Touba jàng. Kon bokk na ci sëñ Touba ci wet yépp. Waaye yemuloon ci loolu te doyloowuloon loolu. Ku bari woon xam-xam la, ndax bi mu tollee ci jàng sëriñ Touba da koo joxe comme li ñu baaxoo xam fi ñuy jaarale doomi soxna yépp, mu jaar fa. Lewet lool, baax lool, bari yërmande lool, bëgg jaame Yàlla yi lool. Wax nañ ne xilaafatu Sëriñ Fàllu bi mu fiy jógee bàyyiwut fi lu kenn séddoo, ba ci doomam yi amuñu lu ñu donn gannaaw gi ci moom. Kon moom dundam noonu la meloon. Dund na dund gu am njariñ nag, dund goo xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na dund gi lool. Am na ci dund gi it ngërëmul Yàlla, ndax moom day sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim moo ko dalal alquran, mook Cheikh Mouhamadul Moustapha. Diir bu gàtt mu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo ca Ndaamaalimul Xabiir. Bi mu tollee ci njàngum xam-xam ñu jëbbal ko Mamor Jaara borom saam, mu jàngee ci moom lu bari. Yemu ci loolu, ba mu noppee ñu jébbal ko Maam Cerno Ibrahima Faati, nga xam ne moom day bahrul ulum lañ ko doon wooyee ci réew mi. Maam Cerno dund na 40 at yoo xam ne njàpp li muy jullee gaye moom lay jullee fajar, du nelaw guddi. 40 at dundam gépp wenn waxtu la ko julli julli te jàppul la defoon, daaraama la koon. Doonoon koo xam ne sëñ Mor Anta Sali ko meññi ak soxna Faat Isa Diop, doon rakki sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa magee ko 10 at. Sëñ Tuubaa jaraloon ko bakkanam, jaraloon ko alalam, jaraloon ko léppam. Ba sëñ Tuubaa bind ne Cerno Ibra Faati, daal ni Ibrahima Mbàkke haddudil ayman mooy sama përëgum ndeyjoor, mooy sama doole, dooleeg ndeyjoor, mooy sama doole. Kooku def na ci moom njàng moo ko yeggaleel xam-xam. Ba mu fa jógee dafa bind tagg ko ne suñ bàyyi Cerno day jàngal nañu ba nu xam, mu yar ñu bañ ne nër, waaye mu yeeñu ban ne jar. Foofu nag xam-xam laaj na ñu leeral ko. Nit ñi dañoo jaawale diggante jàng ak xam, te jàng ak xam bu nu dajee xam moo gën. Ndax aaya yi jëkk wàcc alxuraan bi ci jëkk wàcc daf ne jàngal, iqra. Waaye bi ñu demee ci saar yu tuuti alxuraan dafa leeralaat ne jàngalekat du xamlekat, Yàlla mooy kii xamle. Moo waral jàngalekat day jàngal ñu bari, xaaj bi duñu xam dara, waaye kii xamle di Yàlla, kum xamal nga xam. Moo tax mu indi ci alquran wa allamnaahu min ladunna ilma. Man sama borom day may xool jaam bam sopp ma, ma jël xam-xam ci saa xam-xam yi jox ko ko, su boobaa mu rawee ko ku dul moom. Loolu nag leer na ci saar wa, mooy allama bil xalam wa allama al insana ma lam ya'lam. Dane Yàlla dane ñaari xam-xam a ngi, na ngeen ci bàyyi xel. Ilmul xalam mooy xam-xamu pilim, xam-xamu xalima, xam-xamu bikk. Nee na lu bari day yóbbu nit ci bari weerente. Nee na mën naa yóbbu nit sax ci xol boobu, ndax fa fi ulumi ma yuxassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi u rabba. Am na ci xam-xam yoo xam ne day rey xol, day waral ak rëy, day fàtteloo nit ki Yàlla. Ndax nit dana yegg ci xam-xam fof wala ci am njàng laa bëgg a wax, ndax ku am xam-xam moom ku xam Yàlla lañ koy tuddee, te Yàlla koo xam doo ko mën a tee mooy. Moo tax Yàlla ba muy wax waxul jàng leen ma, dane taarifoon yi, na ngeen ma jéem a xam qabla an taabudoon yi, la jëkk ngeen maa jéem a jaamu. Ndax fa in lam taarifoon yi, dama bëgg ngeen xam ne bu ngeen ma xamut fa kay fa taabudoon yi, du ab laaj de, ab tontu la. Am na koo xam ne danaa naka ngeen may, waaye déedéet, dane du ngeen ma mën a jaamu. Kon diggante xam ak jàng loolu mooy seen différence. Jàngalekat bi itam, jàngkat bi rekk nag rawut soxnaam, bu nelawee fàtte na la mu reeree woon. Mooy alxaalimu doona maa yaquulu wal aarifu fawqa maa yaquul. Ki nga xam ne wa allama al insaana maa lam ya'lam ca la nekk, sama borom a ko xamal ci xam-xamam bi moom Yàlla dafay taxaw ci day tiim li muy wax ba du ko mën a leeral. Ki nga xam ne nag dafa fekk nu bind rek mu nettali mbind mi, répété ko comme ni mu ko gisee, kookee doona maa yaquulu daa nekk ci suufu li muy wax. Mooy jàng na Màkka, jàng na aj, jàng na Musdalifa, Safa ak Marwa, waaye nag demul Màkka. Ki ko raw mooy ki aji Màkka, daw Safa ak Marwa, taxaw maqaama Ibrahim, sànni jamra, ñibbisi. Kii bu nekkee dafay nekk ci ilmul yaqiin, xam na ko xam gu wér. Kee day nekk ci xàqul yaqiin, teg na ci bëtam. Kon ñetti dimension moo am: ilmul yaqiin, aynul yaqiin, xàqul yaqiin. Te xam gu leer, xam nga ne Màkka moom am na, jàng nga ko, xam nga ne Kaaba gi am na, Safa ak Marwa am na, waaye mosoo faa dem. Ki la ko gën a xam mooy ki dem aji. Am na kookee ku ko gën a xam mooy ki dëkk Màkka. Kon xam-xam yëpp noonu la séddalikoo. Xam-xamu téere kese nag boo ci yemee mën na laa yóbbee ci nga bari weerante lool, ndax mën na laa yóbbee ci rëy, ci fu dem benn cër ne fa nga jàpp ne yaa ko yelloo. Kii deferu nag moom day xam Yàlla, loolu mooy maarifa. Kon loolu yoon wi nga xam ne yoonu Cheikh Amadou Bamba la, ci la ko Sëriñ Touba fondement. Sëriñ Touba dane moom de mosta dañ, dégg nga, di sàkku xam-xamu maarifa, jultu baynal ulama. Dane def ne bi fi sëñ Moor jógee day wëndeelu naa ci biir nit Yàlla yi di gëstu loolu. Loola nag boo koy xam ci ngay xamee ne nit dafa am ci moom ñaari wet. Genn wet gi jàngkat yi dañ koy wax, waaye loolu du lu am. Mooy nit a gën ci lu Yàlla sàkk. Nit gënut ci li Yàlla sàkk, dafa nekk ci diggante mën a gën, mën naa gën lépp, waaye lépp mën na koo gën. Ana lu tax ñoom dañoo jaawale wala xadd karram naa bani aadama, teral naa doomu aadama teraanga jooy, teraanga joo xam ne mooy tabax suuf si dëkkee ko, jël xar yi jëfandikoo ko, war ci waruwaay yi, def lu ko soob, teraanga la ju ko Yàlla jox. Waaye taxul mu gën leen de. Ana lan la leen di gëne? Mooy mu dem ba am ragal Yàlla, dem ba gindeeku ci Yàlla, dem ba yëg Yàlla 24 heures sur 24, nga xam ne dara safatu ko, gisatul dara, yëgatul dara lu dul Yàlla. Su boobaa day nekk ci fii ma wax la xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, day nekk ci tolluwaay bi gën a rafet ci digganteem ak boroomam. Loolee bu safaanoo ak li mu waroon a def, Day dellu summa radatnaahu asfala saafiliina. Te asfala saafiliina bu fi nit ki nekkee, xar mi ak bëy wi muy jëfandikoo ñoo koy gën. Kal anham, Yàlla dane bal yi abdulu, dane nit am na nu muy mel, day mel ni juri kër yi, ba yàgg mu ne juri kër yi sax a ko gën a gindeeku. Kon nit dafa nekk ci diggante mën a gën ak mën a yées. Lan mooy mën a gën? Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, mooy wetu ruux, mooy fexe ba yëg Yàlla, bëgg Yàlla, comme na ñoom sëñ Fàllu Mbàkke meloon. Nga xam ne dootuñu gis nit, Yàlla la ñuy gis ci lépp lu am. Bu ca nekkut day dellu ci suma raddatnaahu asfala saafiliina, day suufe di suufe ba xar yéeg ba yépp gën ko, wal xiyaasu billaah. Loola nag boroom xam-xam ba dafa wax ni nit shaxsun takannafahu saraya wasara fal jismu kuwina min xasisil xirmadi fa yahinu zaaka li samaihi bi tasaudin wa yahinu za li ardihi bi tasafulin wal mar'u baynahuma maqaafata furqatin wa nawaaxa suufin fi muqimil muqaidi. Nee na nit ruuxu moom la Yàlla sàkk jëlee ko malaul aala, sàkk jëmm jëlee ko ci suuf. Jëmm ji waxtu wu ne mu lay woo ci suufe, lekk naan nelaw. Ruu di la woo ci jaamu Yàlla ndax yëg Yàlla ak bëgg Yàlla. Boo demee ba ruuxu jëmm domini ko, bu ñuy waxtaanee Yàlla dootoo ko dégg, dara ci lu baax dootu la mën a ñor. Seetaan télé lu dem ci 6 heures de temps moo lay gënal nga jàng benn moyen bu ci lu toll lu demul ci 20 minutes. Boo koy yëg rek xamal ne yaa ngi am wet ci yow ci sa xol bi boo xam ne yaa ngi dem ci suma radadnaahu asfala saafiliina. Te li tax ma wax leen ne leen nit gën a gut day dafa nekk ci diggante mën a gën ak mën a yées. Mooy Alxuraan dafa wax ne inna lazina kafaru min ahlil kitab wal musrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariyati. Dane kaay ma waxal leen yéen jaam ñi, am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla bokkaale ko, nee na ñooñee safara lañ jëm, te mooy yéeféer yi. Nee na ñooñu maa ngi leen di wax na ngeen xam ne ñoo yées ci li ma sàkk. Kon nit mënagul a gën. Mu dem ba yàgg mu ne inna lazina amanu wa amilu saalihaati ulaayika hum xayrul bariyati. Ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax tey wax lu baax, maa ngi leen di seereel man Yàlla ne ñii ñoo gën ci mbindeef yi. Kon nit dafa nekk ci diggante xayrul bariyati ak sarrul bariya. Mën a gën lépp lu Yàlla sàkk ba ci malaaka yi, waaye lépp man koo gën ba ci xar yeeg bëy yi. Kon loolee moo tax Sëñ Tuubaa ñëw ci jamono. Loole moo tax mu ne yoon wii di yoonu murit yoonu xam-xam la, du yoonu daanukat, du yoonu wax lu la neex. Ahyaytu maa amatahul waraa minal ulumi isaratuhumul karaa. Dundal naa li ñuy dundal lu dee la woon, lu dee woon. Maa amatuhul waraa la jaami Yàlla yi rayoon. Mooy lan? Xam-xamub xam Yàlla. Ku ko tudd ci yoon wi sax nu dar sa gémmiñ utal la foo féete, te loolu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Loolu la fi bàyyi woon, maarifatul billah, xam Yàlla, xam goo xam ne dootoo bëgg ci àddina dara dara doot ku sa koo xam ne Sëñ Tuubaa rek la borom bindkat bi waxoon ne man saaxa taama hubbihi ansaahu kullu xalaawatin wa maa yahwaahu. Képp ku seex Sëñ Tuubaa ñam ko ci sa gémmiñ cafka ak Sëñ Tuubaa loo sexati yàbbi ko. Lu tax Rasulaay saa sallam la saf, Yàlla sama borom la saf. Sëñ Fàllu mi nekkoon foofu moo tax gisatuloon nit, ki sàkk nit rek la gisoon. Xibaar bu yéeme mag ñi daan ko nettali. Mag moomu nga xam ne moom dadaa def semaine bu jot mu ñëw ci Sëñ Fàllu xibaar ko na ko sama soxna yeewee ku na am na tu tànk. Sëñ Fàllu jox ko xaalis, jox ko ceeb, jox ko dugub, jox ko lépp. Bu delloo, bu bés bi del siwaatee mu yegg si na ko soxna si amaat na gone ba muy 2 at. Kon Sëñ Fàllu romb na nit ki, romb na alxalqu, waaye mu ngi xool ci biir xalqu xaaliq mi ko bind, Yàlla mi bind nit ki lay xool.
Romb na nit ki. Ndax ku ne xam ne ne soxna yi du semaine la ñuy mucc. 2 at mu ne lii nag jaadootul. Woo doom jo nga xam ne jenn doom ci doom yi ne ko damaa bëggoon a dem ci sa Baay Fàllu, bëggoon nu ànd fa, te ma bëggoon bu ñu demee ma ne yow laa ko tudde, ndax man kat am naa gàcce lool. Atum lëmm kuy wax nit 2 at, semaine bu nekk nga dem ne nit ki sama soxna yeweeku na, bu demee ma wan la ko ne ko yow laa ko tudde. Li tax boo demee ba am Yàlla dootoo gis nit, Yàlla rek ngay gis. Loolu mooy fexe ba nit deferu. Dara du ko maye lu dul yoon wi Sëñ Tuubaa xàlloon teg ci nit ñi, dox jëmale ci nit ñi. Nee na jamono yooyu yëpp fu mu ko wooyee mu wuyoo ko Mbàkke, fu mu ne Fàllu mu ne Mbàkke. Xam nga wooyee nit ki turum tuddul daa xaw a jafe. Keroog bi ñu ko indee ci bi mu ñëwee ci saalu Sëñ Fàllu, woo doom ji ay yoon wuyuwut, ba woote yi bari, doom ji ne ko man damaa tudd Fàllu. Sëñ Fàllu ci boppam wax naa ne gisatul nit, jëmmi Yàlla lay gis ci nit ki. Dane ko tuddal Fàllu ba génn rek, tuddal Fàllu ba dem. Kon loolu mooy ak deferu. Loolu la indi woon fii ci pénc mi tem nekkoon lu bees. Doy na ngëneel doon doomi si Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim. Ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ne ñii ko Yàlla boole loon mu indi leen jamono, kenn ci ñoom yoroon na ab lañ set. Taarix dafa justut, lay sa taarixu kama kaana, lañ set bi dagg ko ab diir mu ne sama borom moo yéeme, xare Badar laa gëj a gisee deret. Kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi nee na xare Badar la gëj a gisee moom deret. Kon moom ñëwoon na Badar bokk ci ñi doon taxawal lislaam, ndax rafaa ahlal badri lislaama. Ahlu Badar goo nga xam ne weeru koor lañu jot lislaam ci loxo yéeféer yi. Ahlu Badar goo nga xam ne dañoo woor nekk 313 nit, jàkkaarloog junniy nit ñu yore arme yu doy waar, yore ay moyens, yore lépp, ñu nangu lislaam ci ñoom. Ahlu Badar googu kookee nee na dagg-dagg bu Badar la ko gëj a gisee. Ñooñee la Sëñ Tuubaa wax ñaan sama borom, ñooñee mooy ñi ñëwal, ñi àndoon ak moom ñëw jamono ñu di leen wooye ak leeram. Ñooña weesu nañ nit. La ko naar ba laajoon ndax nit nga, mu ne ko man duma nit. Mu ne ko sa doom yi ndax nit la, mu ne ko nit la ñu, waaye def naa ci ñoom lu nekkul ci nit. Kon moom ci loolu la bokk. Doyoon na ko xaas, doyoon na ko xaas it bu bokkuloon Cheikh Amadou Bamba doon sëtub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ragal na Yàlla ba noppi doon ab sëtam, te yonent bi noonu aj am naa ajdaadu kullu taqiyin. Wax ne xaali yu nay sama maam wala Fatima mooy sama maam taxul ngay loolu. Nee na loolu doyut. Nee na ku ragal Yàlla sa maam laa. Ragal na Yàlla doon maami, doon sëtub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dund fi dund goo xam ne dund gu ni amee njariñ, doomu aadama mosagut koo yëg, doomu aadama mosagu koo gis. Bi fi Cheikh Modou Mouhamadul Moustapha di jóge, bàyyi fi juumaa joo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, booba jamono neexul, ak naal yoo xam ne ñu war a borne Touba, war ko wutal ay mbedd, lu nekk nekk fi, mu toog fi te dara amut, ndax dafa tolloog jamonoy bekkoor. Naal yooyu yëpp mu matale ko gannaaw gi. Njaboot gi nga xam ne ñoom la fi Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi woon, li ko dalee booba ci Sëñ Abdou Laatin ba ci ñi mujj, kenn ku ci ne say at bariwut lool, ndax ñoom sëñ Modou Moustapha lañ jàppoon ne mooy seen waajur. Xaaj bi ci ñoom sax bàyyi lañ ko daan wax, ndax bi fi sëñ Tuubaa di jógee 1927, ku ci feeñ jamono 1915 wala 1914 say at du bari. Sëñ Modou Moustapha yar leen, jàngal leen, bàyyee leen sëñ Fallou. Lépp lu nekkaat ci ñoom gannaaw sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou moo ko def. Bindal sëñ Tuubaa 28 kaamil. Am kaamil boo xam ne sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko sama borom dafa sàkku nga bindal ko kaamil. Mu ne ko kaamil boobee day dama koy jaay sama borom. Bu ma mënoon a xam, mu ne ko bu ma mënoon a xam lan nga koy jaayee sa borom, ma wax ko ko. Sëñ Tuubaa day waxoon na ni laata sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, boo ko waxee dara day julli ñaar rakka ne la ko laaj sama borom. Waaye sëñ Tuubaa ba mu jógee ci géej gi, lu ko waaye waxati danaan déglu ma laaj ko sama borom, diir bu gàtt mu wax la la ci Yàlla wax. Wax na mag ñi fii ci njaareem, Ne ba laata muy dem ci géej gi, Yàlla boole woon na ko ñoo xam ne képp ku ko wax lu jaadul wala nga def ko ko, ñu tàggu ko ngir dem jëflante ji ak moom. Waaye nee na gannaaw bi mu jógee ci géej gi, bu ñuy dem du ko yëg. Moo tax noonu Sëñ Tuubaa du noppalu, noonu Sëñ Tuubaa du noppalu. Biraasuman baarasani biraasuman yu baarizul muntaqima baari saman. Kii lewaatoog man, bu mu jàpp mukk ne man lay lewaatool, gisuma dégguma, sama boroom lay lewaatool ci turu muntaqimu. Yàlla mii mbugalaat, Yàlla mi nga xam ne bu la mbugalee dootoo reetaan, nee na keroog moom ngay xeexal. Nee na ko ba ko sama borom bi mu ko ne laaj ko sama borom, bi mu ko laajee sama borom dani ko ki njëkk a jébbalu ci yoonu murit bëkk ci mujj jébbalu, bu ci kenn dem sawara. Kon ko murit yëpp yore nañ ko njukkal. Kaamil boobu loolu la ko jaayee boromam. Kon waxoon naa ci ginnaaw ne sërif la.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal.